Tey suba rek ku ñuy wax Mor Kane, responsable pàkk matt bi, moo ma woo suba teel ni ma am na kuñ fi gis koo xam dafa faatu. Bon, bi ñu xëyee ñëw nag, ñu nag police fexe nañ ba sapeur pompier jot ci. Police tam commissaire bi ñëw na. Bi mu ñëwee ñu xaar ba sapeur ñëw ñu jël ko. Waaye li ñu gis daal mooy li ñu teg suñu bët mooy dañ ko rey. Bon, reyuñu ko nag jam koy paaka, mais xam naa ne ay xeer lañ ko doon dóor ak ay briques. Boo xoolee foofu ci milieu bi sax nga gis deret di ni muy tise foofu. Loolu daal lañ ci mën a xam. Xam naa ni tam Ilimaan Thiam la tudd, doomi Mbay Thiam. Papaam mi ngi fii ci marché gaar bi. Police ubbi na ci ab enquête, sapeur pompier jël na ko ba yóbbu nañ ko. Xam naa danañ ci def li ñu war a def.
Ban heure la lañ ko rey foofu noonu?
Bon, xam naa exactement duñ mën a xam heure bi, mais guddi lay doon, ndax deret boo gisee deret ji xam ni du luñ tey rey ci suba. Waaw, te papaam nee na démb dafa xawoon a kii daal, dañ koo gëj a gis démb ci guddi, moo tax ñu koy wër.
Nu mu tudd? Astafurlah, ñaata at la am?
Bon, war na am 13 ans wala 14 ans.
13 ans wala 14 ans. Moom yaa ngi ne sànq papaam boo xam ne dañ ko gëj a gis.
Non, démb ci guddi rek la papaam wax. Bon, xam nañ papaam.
Moom da doon liggéey fii wala?
Non, ministre métal lay liggéey, mais xamuñu exactement. Xam nga ki dee ba pare moom mënoo xam exactement, mais actuellement daal dañ ko rey, dañ ko assassiné, dañ ko rey. Ay briques lañ ko dóor ci kanam gi, dóor ko ba kanam gi yàqu, mu faatu.
D'accord.
Waaw, bi ñu ko reyee tam summi nañ tubéy ji. Waaw, dañoo summi tubéy ji teg ko. Yaakaar naa nag li ci des nga xam ne police moom dana ko def mooy ubbi ci ab l'enquête. Waaye nag li ma leen fi waxoon rek depuis des années ñi di ko dégg mooy fii ànd naa fekk préfet, ànd nañ fi, ñëpp ñëw nañ fi, ku nekk ñëw nañ fi, mais day mel ne duñ topp suivi. Maanaam buñ jógee ci mbar duñ topp suivi. Waaw, mooy ab tabax bu mel nii boo ko tabaxee ci gaar, vraiment kenn occupé wu ko, ay woyoo koy occupé. Bi ci des bu police ñëwee ba dem ñu dikkaat, ñun bu ñu ñëwee ba dem ñoom ñu dikkaat. Loolu mooy problème bi.
Loo jàpp ne mooy saafara si?
Saafara si mooy man wax naa leen ko CLD bii passé, yéen ñëpp yéen a nga foon. Nee naa leen benn problème mooy problème mu gaar bi ñu raase ko. Mooy kii bi nañ ko raase fii. Service d'hygiène mën na fi am kër, police mën na fi am kër, Xudaamul Xadim ñun mën nañ fi am kër. Comprendre nga? Goo xam dégg nga comme day saytu kaaraange koñ bi. Mais bu fekkente ne tabax yi nga gis yëpp nga gis ko, ay ponk la ko jaay, ay commerçant jënd ko. Ah, sëñ bi rek a ci mën a wax dara ñu toj ko. Waaw, mais dañ koy toj def ko loo xam ni ñëpp a ko bokk. Ah, fii mën naa nekk centre de santé, mën naa nekk service d'hygiène, mën naa nekk bureau Xudaamul Xadim pour sécurité, mën naa nekk police, mën naa nekk gendarmerie, mën naa nekk lu ne. Bi ci des it mooy ñu gën a taxaw ci sécurité. Man dama koy wax toujours, xaw nañ cee dee, wax nañ bay bëgg a dee, mais kilifa yi dafa mel ne duñ topp suivi.
Surtout ak période bi nga
Voilà, c'est ça, loolu mooy problème, loolu mooy problème bi, loolu rek la. Waaw. Non, mi ngi dëkk fii Njenne, fii la dëkk, papa ma ngi côté yooyu. Waaw, noonu la demee. Bon, ñun nag taxawaay yi ñu ci war def moom danañ ko taxaw incha allahu rabbi. Waaw, dañ ko taxaw li ñu ci war a taxaw, danañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, li ñu ci war a waxtaane ak kilifa itam, fexe nañ ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkal sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Mountakha, te xam naa ne yëg na ko, wax nañ leen ko. Jokko naa ci kilifa yu bare bari. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Commerçant wax fa dëgg fi Yàlla, tabax yi moom loo xam ne la ñëpp ci war a jóg, ndaxte même Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk xalifa général war nañu ko yëgal. Ku ne xam ne li fi xaw maanaam yéeme na lool, maanaam ku xëy maa ñu fekk mu dee fi. Loolu moom wax dëgg fi Yàlla maanaam mbir mi war a jóg daal.
Voilà, mu mel ni yéen commerçant yi sonn ngeen parce que gis nañ ne yow sa place dajji woon nañ ko fi.
Waaw, maam daj woon nañ ko ñaari yoon lañ ko daj, ñaari yoon lañ ko daj wax dëgg fi Yàlla. Loolu moom wax dëgg fi Yàlla maanaam mbir la moo xam ne maanaam fekk ni war nañ ci jóg moom.
Fii daal bu timis maasee.
Ay vigile yu fi nekk wala xeet yooyu noonu?
Maanaam kay amul dara daanaka, amul dara.
Bu timis maasee nan ngeen di def?
Maanaam bu du xasee maanaam maanaam ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def, ñëpp tëj daw la ñuy def moom. Maanaam loo tax ñu doon moo tax maanaam mbir la moo xam ne war nañ ci jóg, mbir mi war a wax la daal.
Merci.